Amadou Ba.
Président parti politique Nouvelle
Responsabilité, Amadou Ba. Amadou Ba mi ngi noonu, agsi na. Président Amadou Ba, yaa ngi en direct Sénégal 7, face aux caméras. Ok, ñu ngi lay nuyu, président.
Tey sa kàddu gu njëkk lan la?
Waaw, di ñaan Yàlla dialogue bi tàmbali ci jàmm, yegg ci jàmm, ñu mën a juboo ci ay kàddu, ndax lii yitteel réew mi mooy ne réew mi jëm kanam ci wàllu démocratie, waaye man boole woon naa ci it ci wàllu koom-koom, ndax it lu am solo la. Loolu rek laa bëggoon a wax. Xam naa li ci des nag moom nañu bàyyi rek ba ñu dem ci dialogue ba génn.
Si terme de référence yi nga xam ne kon génn
Man nag ñaanoon naa nañ ci yokk wàllu koom-koom. Waaw, ñaanoon naa ko. Bindoon naa ko ministre de l'Intérieur, ndax loolu lu am solo la. Wàllu démocratie dañ ko war a gën a dëgëral, gën ko taaral, gën ci mën a waxtaan. Léegi nag bu ñu demee ba ci biir ba déglu ñëpp, xam naa ni dinañ mën a waxtaan bu baax.
Ban gis nga am ci opposition bi nga xam ne ñoom dañoo boycotté, ñoom lànk na duñu ñëw?
Comme tey fi nga nekkoon.
Waaw, ku ci nekk sa responsabilité ngay jël, mais ñun liñ jàpp moom mooy war nañoo ñëw bu waxtaan moom ñëwal rek nga wax li ngay xalaat.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon c'est Amadou Ba aussi, gis nañ ni kii di Ngagne Demba Touré mi ngi noonu, Serigne Assane Mbacké. Kon donc 9h03 daanaka gis ngeen participants yi ñu ngi ñëw depuis réaction Amadou Ba. Moom mi ngi doon wax ne proposé na, même bind na ministre de l'Intérieur ci thématique yi ci TDR rek ñu def ci wàllum économie, ndax jàpp na lu am solo la ci dëkk bi. Kon donc ñu am na autorité kii di honorable Sall, Abdou Karim Sall aussi def na entrée. Ñu xool Abdou Karim Sall. Honorable rëcc nañu, honorable Abdou Karim Sall mi ngi noonu. Fadel Barro, président Fadel Barro mu ñëw. Effectivement, honorable aussi ñu ngi lay nuyu da fay.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw, am réew moom dee su ko paccoo, dañ koy pencoo. Te le président Ousmane Sonko dafa wax lu am solo, dafa wax ne sama politique maa ngi ci dellu ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam. Te yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla waxoon ci Alquran: wa amruhum shura baynahum. Delluwaat waxaat ko ne ko wa shawirhum fil amr. Mu mel ne benn bi injonction la, obligation wu dialoguer, li ñëpp bokk ñu taaj ko, ñëpp waxtaane ko. Beneen bi mu rafetlu islam ci seenu doxalin, ci li ñëpp bokk rek ñu di ko waxtaane. Kon tey lii suite logique rek la, suite logique la boo xamante ne jàpp naa ne Sénégalais bu nekk te bëgg Sénégal war nga cee mën a bëgg, ndax gis nga nit ñi transcendé nañ seen bopp, transcendé nañ boolem li leen Yàlla may. Ndax mënoon ne dañoo néew kàttan, mënoon ne dañoo ne ci position bu faible, waaye bëgg ñu bokk ñun ñëpp ñu joxante suñu loxo ba li ñu bokk ñun ñëpp ñu di ko waxtaanee rek moo tax ñu woote. Kon jàpp naa ne esprit bi lu rafet la, te kenn ku nekk war na cee mën a gis boppam. Ba tax na daal Yàlla na ci mbiru juddoo moom dina boolewaat Sénégal yëpp, ñu ànd ñun ñëpp joxante loxo vers l'essentiel. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf honorable. Ñu ak président kii Fadel Barro nekkoon aussi jàmm gox yi.
Voilà, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Alors tey sa teewaay si dialogue bi nga xam président woote na ko.
Président d'abord mbégte la ci citoyen yu mel ni ñun bu ñu demee ba ñu mun a boole ci suñu waxtaanu réew. Je pense que c'est une rencontre historique à tout point de vue, parce que dañu génn ci phase bu compliqué, 3 at yu compliqué. Sénégal góorgóorlu ba am président de la République, góorgóorlu ba am Assemblée nationale bu taxaw, góorgóorlu ba am ay institutions yu taxaw. Baax na ci période de jàmm boobu noonu ñu toog woote waxtaan. Liñ ci yaakaar mooy que Sénégal, xalaat yi ci war a génn, réforme yi ci war a génn, refondation yi ci war a génn, ak lépp luñ ci di munti di wax rek, nañ jiital Sénégalu jàmm, ñu def ko ci jàmm, mais surtout pour que ñu am jàmm daal. Voilà, Ndoxum jàmm.
Merci, jërëjëf.
Ok.
Babacar Ngom moom aussi daal di
Honorable Anta Babacar Ngom.
Alors baal ñu rek.
Honorable Anta Babacar Ngom.
Ñu daal di lay jël baal
Honorable en face.
Donc baal ñu rek.
Honorable, avancé tuuti.
Les camarades.
Honorable Anta Babacar Ngom, ñu ngi lay nuyu.
Si dialogue bi nga xam ne wuy si nga ko président de la République Bassirou Diomaye.
Maa ngi leen di nuyu.
Avancé, voilà, merci beaucoup, jërëjëf.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, di wax ne am nañu mbégte teew tey fii ci CICAD, wuyu si ci invitation au président de la République pour un dialogue politique national. Jàpp ne en tant que citoyen, en tant que républicain, wareef la, devoir la, buñ la woowee ci nga ñëw wax ci lu ñor askan wi, Régler les situations, en tout cas essayer de trouver des solutions aux situations économiques et politiques du pays. Il est de notre devoir de venir répondre à cette invitation. Am nañ yaakaar et nous espérons que dina nekk benn dialogue bu inclusif, benn dialogue bu sincère, boo xam ne ñëwuñu rek pour meubler l'agenda républicain, mais dañu ñëw pour liggéey. Farata moo ñu fi indi.
Sa naataango yi nekk ci kujje gi aussi, lan nga leen di wax ñi ñëwul?
Waa, démocratie nag mooy ku ci nekk li nga gëm, loolu ngay def, loolooy démocratie. Man gëw ma nga am sa position bëgg a contre position wu jàmbur. Dañ leen di respecter seen position. Ñun nag ak suñu politique, si suñu ADN, le échange wala dialogue daf cee bokk. Donc suñu wareef la ñu ñëw teew fi, te méngoo na ak suñu ligne de communication, méngoo na itam ak suñu génération. Donc on doit discuter et nous sommes là pour échanger.
Ndax am nga loo yokk ci thème?
Merci beaucoup.
Ndax am nga loo yokk ci thème de référence?
Waaw, am na lu bëri luñ ci war a yokk.
Mooy lan?
Lu ci ëpp bind nañ ko, yónnee leen ko. Li ci des di ngeen ma dégg léegi samay kàddu.
Jërëjëf. Kon donc ak le maire Serigne Mboup mi ngi war a ñëw aussi participant si dialogue bi, ñëw wuy si
Acteur politique boo xam ne kon
Serigne Mboup, le maire de Kaolack, Serigne Mboup aussi tamit. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, monsieur le maire.
Waaw, maa ngi leen nuyu ba ndekki ngeen.
Sa teewaay tey si dialogue bi nga xam ne président de la République woote ko, président.
Waaw, d'abord teewaay bi teewaayu invitation la ak teewaayu mbégte. Yaakaar naa réew mu ne dialogue daf ci baax. Ndax ñun toujours suñ référence mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li ko Yàlla digaloon mooy wa amruhum shura baynahum wa mimma razaqnahum yunfiqun, mooy nit ñi nga xam ne nii dañuy waxtaanee seen i mbir te fexe seen i li leen Yàlla wërsëgale ñu di ko séddoo. Ndax comme ni ko président de la République, dialogue politique la, waaye day déboucler ci économie, parce que économie mooy li nga xam ne nii moom rek moo mën a régler stabilité ci dëkk, moo mën a régler jàmm ci dëkk, waaye politique moo koy diriger. Mi ngi mel ne oto sans chauffeur du dem. Looloo tax dialogue bi am na solo trop. Nit ñi naan politique la, économie, waaye ñoom ñaar ñoo ànd. Politique a koy samp, waaye waxtaan wi lépp dafa war a dem nan la nit ñi seenu xëy gën a baax daal. Waaw, noonu daal laa ko gis.
Alors ponk yi ci wàllum politique moo gën a fës peut-être ci dialogue bi, yan réforme ngeen ci xaar exactement?
Waaw, man je pense que Sénégal ci wàllu politique, bon, pour ma bañ a tooñ, tàngal ceeb rek la ñuy def, ndax lépp baax na. Réew mënoo nekk pendant X temps ñu nekk ci chaque fois mu am alternance boo xam ne nii parti bi organiser élection yi du ko gagné. Kon dañuy mën a wax ne administration bu am doole lañ am. Leneen li ci des rek mooy comme li ñëpp di wax, fexe ba ñëpp yem, justice bi yem ci ñëpp, ñu bañ a jaay doole kenn. Loolu rek mooy li nga xam ne nii mooy li war. Te loolu lépp tamit boo ko xoolee, soo ko xoolee rek ci koom-koom lay delluwaat. Ndax nit ki buñ la xañee sa liberté, wala nga def dara, jalgati dara loo xam ne nii ëllëg dañ la ciy topp, wala loo mën a def rek, soo ko xoolee rek ci koom-koom la dul. Ndax tey soo xoolee tey daanaka boo demoon prison ba, ña fa ëpp lañ def dafa ànd ak koom. Dañoo jël alalu jàmbur wala dañoo jote dara loo xam ne soo ko xoolee rek intérêt moo nekk ci gannaaw.
D'accord, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf yéen.
Jërëjëf, jërëjëf. Mu nekk monsieur le maire de Kaolack, Serigne Mboup. Kon donc dañuy ànd ak yéen rek ñu dugg ci biir parce que il est ñu xalaat dernier intervenant.
Très rapidement, est-ce que dañuy jéem a accéder très rapidement ci biir salle bi, parce que xam naa ne léegi président yegg si. Donc Hamidou, su baaxee rek très rapidement. Donc xam naa ni depuis si suba ba tey yéen a ngi suivre Gadio, Gadio, Gadio. Donc xam naa ni depuis ce matin ba tey ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy CICAD. Donc duggaguñu woon ci salle bi parce que dañ leen doon bàyyi ngeen jël en direct l'arrivée des pèlerins. Gadio, ma bàyyi la nga dugg ak ñoom ci biir salle bi très rapidement.
Ok, allez-y kon.